Lu ma waxul nag xëy na dafa yeggul sama xel. Presse bi maa ngi leen di gërëm, ndax yéen itam ba campagne bi nekkee ak lu dul campagne ak lu nekk, seen taxawaay toujours nii la. Taxaw ngeen nit ñi, taxawu askan wi, luñ bëgg a xam dinañ ko xam, luñ bëgg a wax dinañ am fuñ ko waxee. Kon loolu dañ leen ciy gërëm, sant leen, di leen ñaanal Yàlla. Adji Aram Sall yi dafa wax lu am solo, muy parité bi. Parité bi dama ciy féliciter conseil municipal bi, ndax am na conseil municipal boo xam ne yoo xam ne duñu respecté parité. Dangay def li la neex ne dem leen fu leen neex, ñuy yéeg di wàcc, mbaa bu leen ko jaral ñu toog. Waaye parité bii nga xam ne dañ ko tëral góor jigéen, jigéen góor, jigéen góor jigéen ba mu àgg, ñun respecté nañ ko ni ñu ko war a doxale. Waaye loolu bu amee itam dinañ ci gërëm préfet, ndax waxtaan nañ ceeg moom, mu wax ñu ne parité bi nii la, te ñun ñu xam ko parce que ci la ñuy dox. Foog naa ba ñuy voté loi bi, ñun ñëpp a soloon yu weex dem Dakar, taxaw buntu assemblée ba ñàkk tooy xet. Kon foog naa ne ñun ñuy jigéen bu ñu ko respecté wul, kon duñ góor. Kon nag donc ba ñu ko respecté fii, jigéen ñëpp respecté ko. Léegi ñu ngi leen ciy gërëm, di leen sant ci parité boobu, di ci félicité suñu bopp nag ak ñëpp, parce que vraiment su amuloon dana ñaaw. Ndokk bañ ko defee mu rafet, góor ñi nangul ñu lépp, jigéen ñi nangul ñu lépp, ñu def ko na mu rafetee. Ma leen ciy gërëm, di leen sant. Wasalaam, jërëjëf. Ñaan ku ñaanoon Alaaji Sidi Gumbala ñaanal.